Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatimi nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di kontaan bu baax, di bëgg ci topp gi. Comme leen koy baaxoo waxtuun ko jot gi maye, ñu ñëw jox leen ay sirro, ay secret yu am solo yuy bàyyi ko ci Alxuraanul Karim. Tey nag ñu fas yéene indi sirro yu am solo jëm ci wàllu ubbeeku ci wërsëg, maanaam càngaayul ubbeeku. Bu njëkk bi, képp koo xam ne bëgg nga ubbeeku bu gaaw a gaaw, maanaam Yàlla ubbee sa wërsëg, nga am wërsëg lool, da ngay wut 129 doomu gura, maanaam doomu gura bu xonq wala bu weex, boo ci am baax na, ci 129. Bu ko defee gura bu ne nga sikkar ci latif, nga sikkar ci latif 129. Laataa ngay sikkar latif 129, gura bu ne danga ciy bind latif, maanaam gura bu ne danga ciy bind latif. Gura boo bind latif, doo pare nga jël ko sikkat ci latif 129. Soo paree nag nga jël gura yooyu def ko ci ndox, sango ci, sangu ci juróom-ñaari fan, maanaam nga sangu ci juróom-ñaari fan. Soo paree nga saraxe gura ya. Boo ko defee ci kàttanu Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, maanaam dana la ubbi lool ci wàllu wërsëg. Waaw, wërsëg moom dana la yomb lool. Lii tamit càngaay lu wërsëg la, maanaam ubbikaay la ci wërsëg. Da ngay wut 129 xobi dem, maanaam xobi dem nga wut ci 129, 129, limub latif. Xob wu ne nga bind ci yaa latif, xob wu ne danga cey bind yaa latif. Bu ko defee nag nga jàmm ko di ko sangoo juróom-ñaari fan. Bu ko defee nga jàmm ko di ko sangoo juróom-ñaari fan. Bu ko defee nag ci durub juróom-ñaari fan yi, saa yoo sangoo ba pare da ngay toog nga werd latif 2377, 2377, moom nga koy werd laata càngaay li demat, maanaam bis bu nekk boo sangoo ba pare, xam nga juróom-ñaari fan koy sangoo, bis bu ne boo sangoo da ngay werd latif 2377. Boo demee ba ca bis bu mujj ba nag, mooy bis bi juróom-ñaareelu fan bi, boobu moom yaa ngi koy werd 2379, 2379, loolu nga koy werd ci bis bu mujj bi. Waaye ci bis yeneen bis yi moom yaa ngi koy werd 2377. Waaw, képp koo xam ne def nga ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla dina la ubbi lool ci wàllu wërsëg. Beneen bi ci ubbikaay la jëm moom it, ubbeeku gu yéeme la moom it. Da ngay bind fii jiidiha, yaa ngi koy bind 1100. Ba pare nga teg ci yaa ayyuhal kaafiruuna xul, ba pare nga teg ci xul yaa ayyuhal kaafiruuna ba mu jeex, benn yoon nga ko bind. Soo paree nga teg ci suratul Ixlaas benn yoon, soo paree nga teg ci Falax benn yoon, soo paree nga teg ci Naas benn yoon. Bu ko defee nga def ko saafara, sangoo ko, Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala dana la ubbi lool ci wërsëg, waaye dana la jox mbooloo. Moom ubbeeku ko ànd ak mbooloo la, moom it bu doy waar la. Waaw, mu nekk siru yu am solo, waaye siru yu wér lool, ñu joxal leen ko loo ci la di wax rek ngeen gën di wéy di abonné, waaye partagé vidéo yi mbokk yi, ngir ñëpp mën di ci jot di ci jariñu incha Allah. Di leen wax ne am nañ fi ay téere lasraar yu am solo, waaye am nañ fi ay jaaro bayre wërsëg ubbeeku. Kuy toot nga noo woo ci numéro boobu incha Allah, bu ko defee di nga ci mën a am. Téere lasraar it am na PDF, ñu koy too mën nañ ko am ci seen WhatsApp. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.